Asalaamaaleykum, jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziara bu baax a baax. Ñi daal di ñëw te yéen seen revue de presse bi ñu baaxoo di leen ko defal bés bu nekk fii ci Info Sport ak seen xarit Ousmane Ndiaye. Tey yemoo ak samedi 25 juin 2022. Dañ ko daal di doore fii ci réewum Sénégal ak journal bi di Stades, daal di nay xëyee rek mercato beeg doomu Sénégal yi ginnaaw Sadio Mané mi dem fële ca Bayern de Munich. Kalidou Koulibaly nag moo nar a nekk, ndax du moo nar a nekk rek transfert doomu Sénégal yi bi wax daal mooy gën a rëy. Moom doomu Sénégal yi bi wax daal balay yàgg dara ay atam dina yegg ci 31 at, dem ca Barcelone nag mooy nekk jëmukaay bi wax daal or lay doon ci moom. Waaye journal bi dañu xamal ne kii di Kalidou Koulibaly moom fi ñu toll ci ay dernier chance am la nekk pour mën a signer rek contrat bu rëy rëy, ndax kat jamono ji léegi rek mu daal di màggee, te nag bu demul ci mercato bi nag moom pour rek mu daal di mën a demati rek ci équipe boo xam ne si daal dina ci mën xaalis bu bari, dina jafe lool ci moom. Loolu bokk na ci li journal boobu di Stades gën a xëy fësal tey jii. Ñu daal di jàll ak journal bi di sunu làmb, mu xëy ca làmb jàk kii di Bécaye Mbaye mu waxtaanal ci avenir ki xam daal moo di rek Franc mi xam daal ci victoire la jóge. Mu ne nag moom Bécaye Mbaye de, Franc mi de su fekkente ne daal am na taxawaay bi mu war a am, mbër la boo xam daal bu jafee daan lay doon. Moom mi di Bécaye Mbaye di xam le nag moom daal entourage bu baax rek la soxla ak respecté li xam daal mooy entraînement, su ko defee de dina daal di jafe daan ci làmb ji. Waaye la mu war a moyandiku daal mooy ñi daal di koy teel a rek jal-jalal aj ko ca kaw naan ko yaay champion bi, yaay champion bi. Mu ne loolu daal war na ko daal di invité. Journal bi di sunu lamb it daal dina ñëw ci lamb ji daal ñoo ngi koy néggandiku moo war a am ci diggante rek kii di Coly Faye 2 ak Ada Bo Fass, dimanche lay doon. Mu ne nag soxla de tous les dangers te war a am fële ci arène nationale. Loolu bokk na ci journal boobu di sunu lamb lu mu gën a xëy fësal tey jii. Ñu daal des ba léegi ak journal bi di Stades. Journal Stades daal dina ñëw rek ci final coupe du Sénégal bi ñuy néggandiku suba ci dimanche ci fële ci stade Lat Dior bu Thiès. Casa Sports moo fas yéene jàmmaarloo ak Étoile Lusitana. Journal bi samp laajam daal ni ana kan moo war a marqué l'histoire. Waaye at journal bi daal dina ñëw rek ci représentant wu Sénégal ci coupe de la CAF. Mu ne fédération sénégalaise bu football ba léegi daal ci lëndëm la ñu nekk ba léegi rek, kan moo war a ànd ak Casa Sports ci diggante Jaraaf ak kii di Étoile Lusitana xamaguñu ko. Loolu moom mooy rek li nga xam daal journal boobu daal dina koy xëy fësal. Leneen lu mu gën a xëy fësal rek mooy transfert doomu Sénégal yi daal ñoo gën a rëy ci l'histoire. Moom daal dina ñëw rek ci top 10 yi daal kooku di Sadio Mané fi mu toll moo daal di nekk ca bopp ba. Ñi daal des ak journal bi di Source A, moom dafa daal di xëy rek Matar Ba, ministre bi ñu dénk wàllu tàggat yaram, mu ne nag daal di nay wax yi dëggam, wax na ci violence bi daal dinay am rek ci biir stade yi. Waaye lii di rek it yorinu stade Abdoulaye Wade boobu nga daal dañoo gisoon ne gazon bi am na problème ak wàccaayu li nga daal mooy rek mondial bi ñu, loolu lépp la yëkkati na ci ay kàddoom. Moom mi nag di Matar Ba ma ngay xamle rek ne daal ni nga daal noonu la pelouse bi mel di stade Abdoulaye Wade boobu daal ñoom état bi am nañ ci rek responsabilité directe, te nag it daañu rek am taxawaay bu mat sëkk boo wax daal dees na ko ci am, te entreprise yi daal ñooy yor lii di saytu loolu di stade bi moom dinañu ñëw rek fii ci Sénégal ci balay yàgg dara. Ñi des ba léegi ak kooku di Matar Ba daal dina ñëw ne moom tiitaange gi nga daal kooku di Aliou Cissé am na ko ci wàccaayu équipe nationale bu Sénégal ci mondial bi, te Aliou Cissé am loolu di tiitaange gi, ñoom it am nañu tiitaange googu jamono ji nag. Mu ne joueurs yi dañoo nekk rek ci ak noppalu, loolu moom moo waral rek yëf yi gën a rek daal di tagga témbe. Waaye nag ma ngi am yaakaar bu baax a baax lépp dina ñëwaat normal balay yàgg dara, te nag am na confiance bu baax a baax ne par rapport à préparation bi daal dina daal di rek mucc ayib. Kii di Matar Ba moom it daal dinay wax rek ci international sénégalais bi di Sadio Mané, mu ne nag moom modèle la moom Sadio Mané moomu, te dafa nekk rek joueur boo xam daal bu mucc ayib la ci wàllu social wala rek it ni muy jëlee ay responsabilité am, ba tax na rek mu ne Sadio Mané daal fépp rek dafa daal di am cër boo xam daal dañ koy daal di rek jox, ndax ni nga xam daal moo di melokaanam, te nag daal réewam dafa daal di rek feer ci moom ak doxalinam rek bi nga xam daal moom lay amee. Loolu bokk na ci li nga xam daal kooku di Matar Ba daal dina koy rek wax ci journal boobu di Source A. Ñu daal di jàll rek journal bi xam daal moom moo di rek it Record. Journal Record moom tey ab laajam la xëy samp ci international sénégalais bi di Sadio Mané man daal dina wutali fële ca Bayern de Munich. Mu ne moom Sadio Mané fële ca Bayern moom ailier lañ ko nar a joué wala lañ ko nar a def faux neuf wala nag ci axe bi la nar a taxaw. Mu ne daal ana ban place la Sadio Mané di taxawee fële ca Bayern de Munich? Loolu mooy laaj bi xam daal journal boobu di Record daal dina koy xëy samp tey ji. Journal Record yi dafa daal di xëy ci Coupe du Sénégal bi xam daal daañu amal final bi suba ci dimanche ji. Étoile Lusitana mooy défier ki xam daal moo di Casa Sports mi daal di gagné loolu di championnat bu Sénégal. Journal bi daal di ñëw rek ci Casa Sports mi xam daal doublé lay wër gagné lii di champ ginnaaw bu mu gagné championnat bi, ñu ne lam ca bëgg nag mooy daal di toftal ci rek lii di Coupe du Sénégal bi. Suba ci dimanche ji nag la ngi amal final ba fële ci stade Lat Dior bu Thiès. Loolu bokk tey ji ci li journal boobu di Record yi daal di xëy gën a fësal.
Ñi daal des ba léegi ak journal bii di Record yi daal dina ñëw rek ci wàllu basket mondial 2023 yi éliminatoire yi. Mu ne nag daal 12 lions yi nga xam daal ñoom la ñuy tànn dimanche bi ñu wutali moom dees nañ ko rek daal di fësal. Ñu daal di jàll rek journal bi xam daal moom moo di rek it Record. Journal Record moom tey ab laajam la xëy samp ci international sénégalais bii di Sadio Mané mi daal dina wutali fële ca Bayern de Munich. Mu ne moom Sadio Mané fële ca Bayern moom ailier lañ ko nar a joué wala lañ ko nar a def faux neuf wala nag ci axe bi la nar a taxaw. Mu ne daal ana ban place la Sadio Mané di taxawee fële ca Bayern de Munich? Loolu mooy laaj bi xam daal journal boobu di Record daal dina koy xëy samp tey ji. Journal Record yi dafa daal di xëy ci Coupe du Sénégal bi xam daal daañu amal final bi suba ci dimanche ji. Étoile Lusitana mooy défier ki nga daal moo di Casa Sports mi daal di gagné loolu di championnat bu Sénégal. Journal bi daal di ñëw rek ci Casa Sports mi nga daal doublé lay wër gagné lii di champ ginnaaw bu mu gagné championnat bi. Ñu ne lam ca bëgg nag mooy daal di toftal ci rek lii di Coupe du Sénégal bi. Suba ci dimanche ji nag la ngi amal final ba fële ci stade Lat Dior bu Thiès. Loolu bokk tey ji ci li journal boobu di Record yi daal di xëy gën a fësal. Ñi daal des ba léegi ak journal bii di Record yi daal dina ñëw rek ci wàllu basket mondial 2023 yi éliminatoire yi. Mu ne nag daal 12 lions yi nga xam daal ñoom la ñuy tànn dimanche bi ñu wutali moom dees nañ ko rek daal di fësal. Di jàll ak journal bii di Marca moom daal dina ñëw ci Barcelone bi daal balay yàgg dara dinañu daal di jaay 10% seen droit de TV yi daal moom la ñu amee ci diiru 25 ans. Loolu nag ñoo ngi ko jaayee daal lu tolloog 200 millions d'euros lañ ko daal di jaayee, doonte nag ñi nga xam daal ñoo di direction bi moom waxoon nañu Barcelone daal mën naa jaay ba 25% ci seen droit de TV, waaye Barcelone nag fi mu toll daal 10% yi rek la daal di fas yéene jaay rek en attendant. Loolu la daal di xamleet moom journal boobu rek di Marca. Ñi daal di jàll rek ci journal bi xam daal moom moo di AS dafa daal di xëy si waxtaan ak kooku di rek Vinicius Junior di attaquant brésilien bi nekk fële ca Real Madrid. Moom Vinicius Junior neen daal la mu bëgg mooy def lu ëpp li xam daal jot na ko def ci saison bii ñu génn. Moom it Vinicius Junior ma ngay xam ne la mu bëgg daal moom di def rek ay passe décisive di ko jox ñi xam daal ñoo koy yittewoo. Du loolu sax ndax du moo gën rek dugal lii di final la Ligue des champions. Journal bet daal di ñëw ci Rodrigo di attaquant brésilien bi nekk foofu ca Real Madrid, moom dina daal di prolonger contrat ak Real Madrid ci mois de juillet bi ñu daal di wutali. Journal bet daal dina ñëwit ci Atlético de Madrid bi nga daal dinañu am président bu bees ki nga daal moo di rek Ariante, moom la ñu daal di def foofu président ca rek Bilbao. Ñu ne moom nag falu na, daal dina ñëw rek démb, daal dina xam ne daal moom dina daal di rek changer ay mbir yu bare bari foofu ci Atlético Bilbao, waaye nag fokk mu xool situation équipe bi fi mu ko fekk soog rek jël ay décision ak yan plan lay teg rek pour suqalewaat équipe boobu rek di Athletic Bilbao. Ñu daal di jàll ak journal bi xam daal moo di Marca, moom it daal di ñëw ci Real Madrid ne jamono ji nag moom dafa daal di nam neexal ki xam daal moo di Rodrigo di seen attaquant brésilien bi xam daal daal di woon def rek Ligue des champions bu mucc ayib. Loolu tax na ba Real Madrid daal gis ne war naa mën a renouveler contrat am yóbbu ko ba 2027 2028 bi xam daal ci la ñuy daal di wutali. Moom attaquant brésilien boobu am tollo ko 21 ans, moo ko moom contrat am ak Real Madrid dafa war a jeex ci 2025 bi xam daal ci la ñuy daal di wutali. Ak performance bu rëy bi xam daal wane woon na ko, tax na rek kooku di Real Madrid ginnaaw rek bu mu renouveler rek bëgg a renouveler bo contrat kooku di Vinicius Junior ba am ak moom accord, jamono ji nag dafa bëgg a jublu rek ci kooku di Rodrigo, daal di renouveler contrat am boole kaak nag wutal ko clause 1 milliard d'euros. Journal bi di xamal ne moom mi di Rodrigo kay salaire am sax des koy yokk rek def ko ba 7 millions d'euros, ginnaaw bi daal mi ngi doon fayeku 4 millions foofu ca Real Madrid. Loolu bokk na ci li journal boobu di Marca gën a xëy fa. Ñi daal di jàll ci yéen kaay bàyyi ko fële ca bitim réew, dañ ko daal di doore gay fële ca Espagne, ca capitale ba di Madrid. Journal bii di AS mu ñëw ci Real Madrid, mu ne daal ñaar ci ay jouram la bëgg a tàqalikool di Marco Asensio ak ki xam daal moo di Ceballos. Marco Asensio nag contrat ak Real Madrid dafa war a jeex ci mois de juin 2022 bi xam daal ci la ñuy daal di wutali ki nga xam daal moo di rek it Ceballos it benn année contrat moo ko dese kooku di Real Madrid. Real Madrid rek ginnaaw rek bi mu recruter rek ki xam daal moo di rek Andrea Tchouaméni, ñu ne loolu nag tax na ba kooku di Ceballos fi mu toll daal am rek temps de jeu ci Real Madrid daal mën na ko daal di jafe lool, te daa bëgg a dem ci Coupe du monde équipe nationale bu Espagne. Loolu moo tax daal mu bëgg rek wutiwaat benn club boo xam daal dina fa daal di ëpp temps de jeu. Loolu tax na mu daal di bëgg a dem ba tax Real Madrid 10 millions d'euros bu ko ci amee rek mën na ko rek daal di jaay. Loolu bokk na ci li journal boobu daal di gën a xëy fësal. Journal bi daal di ñëw ci Real Madrid moom bu jaayee ñaari joueurs yeneen i joueurs ngi ni yoo xam daal noppi na pour able leen, ku ca mel ne rek it Luka Jovic ak ki xam daal moo di rek Runier bi nga xam daal moo ngi ko ale woon fële ca Borussia Dortmund, waaye ki xam daal moo di Kobo yooyu boo matul ñooy joueurs yi Real Madrid daal di nar ablewaat rek ci été bi xam daal ci la ñuy daal di nekk. Ñi.
Ñi daal des ak journal catalan bi di Sport, moom it dafa daal di xëy rek ki nga daal moo di Barcelone, seen yéene lépp jamono ji mooy jot ci défenseur central français boobu di Jules Koundé bi nekk fële ca FC Séville. Ba tax na Barcelone moom ma ngay def pression ci FC Séville rek pour mu daal di koy jaay défenseur central am boobu. Kii di Chelsea nag la kii di Barcelone doon xëccoo ak Jules Koundé, waaye Chelsea moom mel na ne tegg nañ seen tànk ci njëndum Jules Koundé. Ba tax na Barcelone fi mu toll daal moom la fa daal di rek jublu ci FC Séville mu wàññil ko njëgu Jules Koundé gi nga xam daal Séville dane nag 65 millions la koy jaaye. Kii di Barcelone mu la mu bëgg daal kii di rek FC Séville wàññi njëg gi bu baax a baax. Journal bi di rek Sport yi daal dina ñëw ci Naples noppi na pour jaay Kalidou Koulibaly kooku du Barcelone, su fekkee ne Barcelone daal dina tegaat ci table ji rek offre boo xam daal dina leen koy jaral. Journal bi daal dina ñëw rek ci Robert Lewandowski, ba léegi rek ma ngay pousser Bayern pour mu daal di négocier ak ki nga xam daal moo di Barcelone. Ginnaaw bi nga xam daal kooku di Bayern bi nag moom dafa fixé rek prix kooku di Robert Lewandowski ci 50 millions d'euros. Journal bi daal dina ñëw ci Manchester United, ba léegi daal ñoo ngay def lépp lu man pour daal di signer rek kooku di De Jong, Frenkie de Jong mi nga xam daal ma nga foofa ca Barcelone, te Barcelone it di xaar rek offre bu ko jaar pour mu daal di koy jaay. Ñi des ba léegi rek ak journal boobu des Sports yi daal dina ñëw rek ci Barcelone bi nga xam daal ma ngay xool daal naka lay régler problème mu rek ki nga xam daal moo di Memphis Depay bi nga xam daal daal di woon na koy recruter fële ca Lyon. Jamono ji nag kii di Barcelone daal bu fekkente daal gis na ci njëg rek dina ko daal di bàyyi mu dem. Ba tax na kooku di Barcelone ma ngay xool daal ba xam dina mën a jot ay offre yoo xam daal dina bàyyi ko feneen rek pour mu daal di mën a jébbale ki nga xam daal moo di Depay. Ñu daal des ak journal bi xam daal moom moo di Cadena Ser, moom dafa daal di ñëw ci Barcelone ne jamono ji nag moom ay jafe-jafe yu métti lañu am pour tàqale kooku seen joueurs yi nga xam daal moom la ñu bëgg rek daal di jaay, ku ca mel ni Neto nekk ñaareelu gardien de but ba foofu ca Barcelone. Ñu ne moom de dese na un an de contrat kooku di Barcelone, waaye ba léegi moom amagul rek intention jóge ci boobu bi nga xam daal moo di Barcelone, donte nag bari na équipe yu bari yu ko soxla woon, bu ca mel ne rek Lazio de Rome. Riqui Puig mu ne moom it jamono ji Barcelone noppi woon na pour bàyyi ko mu dem, donte Celta Vigo ma ngi ko doon rek soxla woo, waaye dossier boobu moom avancé wul, te kii di Benfica sax moom intéressé wu na ci milieu terrain catalan boobu rek di Riqui Puig, waaye nag ba léegi rek dossier boobu mu ne mujjul avancé. Journal bi daal dina ñëw ci Barcelone ba léegi, kooku rek di Oscar Mingueza, Barcelone noppi na pour rek daal di koy jaay ba mu able ko, waaye ay mbiram ba léegi lépp rek tagga témbe. Journal bi daal di xamle ne Clément Lenglet di doomu français bi xam daal moom it ma nga foofa, kii di Barça moom noppi na pour able ko ab équipe boo xam daal soxla na ko rek recruter suñ fekkente ne dem na rek ba année bi jeex, waaye at ba léegi rek ay mbiram dara doxagu ci. Samuel Umtiti mu ne toujours ay mbiram avancé gul, donte ñoo nga tudd rek fële ca Lyon, waaye ba léegi rek lenn lu sérieux daal moom amagul rek ci ay mbiram, ginnaaw bi daal dafa bari tegale woon rek ay blessures yu bari. Kii di Martin Braithwaite, journal bi ma nga ñu xamal ne ba léegi rek it contrat am jeexagul ak Barcelone, mu ngi rek dese contrat ak Barcelone, waaye kii di Barcelone jafe na lool pour rek mu daal di koy jaay jamono ji, ndax kat ay offre yu tege ci table ji yu sérieux la gisagul. Ousmane Dembélé mu ne ba léegi moom it prolongé gul lii di contrat am, ba léegi négociation yaa ngay dem, waaye accord amul ci digganteem ak Barcelone. Barcelone kenn rek la jaayagun daal, mu ne kii di Fran Jutgla gi nga xam daal jot na koo jaay club de Bruges ci lu tolloog 7 millions d'euros. Ñu ne boobu daal départ rek lañ gisagoon ci bu Barcelone bi jamono ji. Ñu daal des foofu ca Barcelone ak journal bi di Mundo Deportivo, xëtamu njëkk 11 de Xavi Hernandez la ci daal def. Moom entraîneur Barcelone boobu mu nga xam ne daal dafa daal di bëgg rek équipe boo xam si daal day nekk au top rek pour mën a yóbbu Barcelone daal fu sori ci saison bi nga xam daal ci la ñu daal di wutali. Journal bi di rek it Cadena Ser wax na rek ci kooku di Robert Lewandowski mi nga xam daal donte déclaration patron Bayern yi moom la ñu xamle rek mooy kii di Robert Lewandowski moom noppeeguñu pour rek daal di koy bàyyi ci lu yomb, waaye kii di Robert Lewandowski moom gars yi la ñu fixé prix am 50 millions d'euros la. Ñu ne nag daal su fekkente ne am na club boo xam daal teg na ci table ji lu méngoog li xam daal ñoom la ñu laajte, ñu ne dëkk ñu benn yoon pour bàyyi kooku di Robert Lewandowski rek daal di dem. Ba tax rek kii di Robert Lewandowski moom ba léegi rek ma ngay poussé pour rek jóge foofu ca Bayern, waaye Bayern moom la muy laaj daal toll na ci 50 millions d'euros. Ñu des ak journal bi di Cadena Ser, moom daal dina ñëw ci Barcelone ba léegi daal ci jeexee jaaxal la ñu nekk ci avenir kooku di Memphis Depay di doomu hollandais bi daal Barcelone daal di woon na ko recruter fële ci Lyon, waaye ba léegi liñ mënagul xam dañ koy bàyyi mu dem wala boo ko des ko rek daal di nar a garder ci saison bi ñu daal di wutale ci seen équipe boobu. Journal bi di ñu xamal ne ki nga xam daal moo di rek it Depay moom dese na ko rek un an de contrat, kooku daal moom moo di rek it Barcelone, waaye it kii nga xam daal moo di Depay jamono ji ay atam toll na ci 28 ans, offre bu rëy rek moom maa tax jamono ji Barcelone mën a rek bàyyi mu daal di dem, ndax Barcelone daal la ñuy xaar jamono ji mooy ba xam Ousmane Dembélé dina renouveler wala déet, waaye Robert Lewandowski dina ñëw wala déet. Ñu ne loolu daal la ñu bëgg rek xool ba noppi soog a mën a xam ba xam dañuy bàyyi kooku di Depay wala déet. Loolu bokk na ci le journal boobu di Cadena Ser daal di fësal.
Ñi daal di wax journal boobu di The Athletic, moom dafa daal di xëye Manchester City mi nga daal am nañu accord rek ak ñi nga xam daal ñoo di waa Leeds United, ki nga daal moo di rek Kalvin Phillips. Kalvin Phillips nag, kii di City moo ko nar a jëndee rek ci tollu ko 42 millions d'euros, waaye at bonus boo xam daal dina toll ci 3 millions d'euros. Loolu la Manchester City daal di def rek ci milieu de terrain Leeds United boobu. Ba tax na daal ñoo ngi séntu balay yàgg dara moom rek di Kalvin Phillips dem signé ji fële ca Manchester City, buñ sukkandikoo ci journal boobu di The Athletic. Ñu daal di wax ci journal boobu di ESPN, moom dafa daal di xëy rek Tottenham moom mu ngay étudier daal option wu kooku di Clément Lenglet, di doomu français bi nekk fële ca Barcelone. Kii di Antonio Conte mu ne daal dafa bëgg a renforcer li nga xam daal moo di rek ab défense am, te doomu français boobu daal bokk na ci candidat yi nga xam daal ñoom la bëgg rek recruter. Mu ne nag it daal amul benn sikki sàkka ne daal fekk semaine bi ñu daal di wutali waxtaan dina dox rek ca entourage kooku di Clément Lenglet ak ñi nga xam daal ñoom ñoo di waa Tottenham, ndax kat kii di Clément Lenglet dafa bëgg a dem ko ci Coupe du monde bi ñu daal di wutali, bëgg rek temps de jeu. Loolu moo tax jamono ji daal mu bëgg a fekki rek équipe boobu di Tottenham wala mu dem ci équipe boo xam daal dina fa am temps de jeu. Daal dem ci journal boobu di Sky Sport, moom dafa daal di ñëw ci Chelsea mi daal ubbi na rek ay buntam kooku di Hakim Ziyech pour mu daal di jóge foofa ci mercato bi nga xam daal ci la ñu daal di nekk. Moom Chelsea noppi na pour daal di jaay doomu marocain boobu. Ka ca intéressé wu nag moo di Milan AC mi nga xam daal noppi na moom it pour daal di koy recruter. Waxtaan yi sax door na diggante rek Milan ak ñi nga xam daal ñoo di entourage kooku di Hakim Ziyech. Su fekkee ne nag accord am na ci seen diggante, moom Milan moom nag dina daal di rek négocier ji mu ne ak Chelsea pour rek daal di mottali rek boobu les transfert. Loolu bokk na ci li journal boobu di Sky it daal di xëy fësal. Daal di jàll ci journal bi di Diario Sport, moom daal dina xëy rek ki xam daal moo di Liverpool ne moom nag noppi na pour daal di jaay kii di Mohamed Salah, di seen attaquant égyptien bi nga xam daal benn année contrat donc moo ko dese ak kooku di Liverpool. Te ba léegi moom Mohamed Salah moom nangul woon rek négocier ak Liverpool pour daal di renouveler boobu les contrat. Journal bi di ñu xamal ne loolu tax kay Liverpool fi ñu toll fixé na njëgu kooku di Mohamed Salah 75 millions d'euros. Nag nee na loolu mooy li mu nam jaay kii di Mohamed Salah mi nga xam daal benn année contrat donc la dese ak ñoom. Journal boobu di Journal Sport moom it Mohamed Salah la xëy tey ji, moom dafa daal di bëgg a jóge rek fële ca Liverpool, waaye moom journal bi ne Liverpool 70 millions d'euros daal dina koy rek wax ne daal bu ko ci amee dina ko daal di jaay. Journal bi di ñu xamal ne moom mi rek Mohamed Salah bu fekkee ne daal génn fële ca Angleterre, manees na ko séentu fële ca Real Madrid. Mu ne nag Real Madrid moom daal noppi na rek pour jënd kooku rek di Mohamed Salah. Loolu bokk na ci li journal boobu di Journal Sport daal di xëy fësal. Ñu daal di jàll rek ak journal bi xam daal moo di la Gazzetta dello Sport, moom dafa daal di ñëw rek ci Luis Campos, directeur sport bu Paris Saint-Germain bi xam daal daal di nay rek yónnee fële ca Inter de Milan pour ñu daal di boucler transfert ki xam daal mooy Milan Skriniar, di défenseur rek slovaque bi xam daal kooku di Inter de Milan noppi na pour daal di koy jaay. Ba tax na rek mu daal di woon négocier ak kooku di Paris Saint-Germain, te accord amoon na ci seen diggante. Ñu na fi ndool daal ay détails yi néew moo ci daal di des, te Paris Saint-Germain ma ngi ko nar a rek jënde ci tolloo ko 60 millions d'euros yi xam daal moom la tegoon rek ci table ji. Loolu bokk na tey jii ci li journal boobu di la Gazzetta dello Sport daal di xëy gën a fësal. Ñu daal di jàll ci Téléfoot, moom ñëw na ci Thomas Tuchel bi xam daal dafa rek daal di contacter kooku di Raheem Sterling pour rek mu daal di ñëw fële ca Chelsea. Te kii di Chelsea nag moom dina daal di offre, dana daal di rek dugal offre bu am solo ci table kooku di Manchester City pour mën a jot rek ci kooku di Raheem Sterling. Journal bi di nga xam ne Manchester City kay dafa daal di rek fixé li xam daal moo di prix bi ci rek 58 jàpp 69 millions d'euros. Mu ne daal diggante boobu daal lay négocier rek prix ki xam daal moom moo di rek it seen attaquant boobu di Raheem Sterling. Waaye li wérti wër daal, journal bi nee na kii di Chelsea moom commencé nañ def rek seeni contact pour mën a recruter attaquant anglais boobu. Journal bi di L'Équipe nekk fële ca France moom dafa daal di xëy rek kii di rek it Ousmane Dembélé, ne Ousmane Dembélé nag moom la mu bëgg rek mooy daal di des fële ca Barcelone. Te Barcelone fi ñu toll daal ñoo ngay am confiance bu baax baax ne Ousmane Dembélé daal dina daal di desaat rek foofu ca Barcelone, renouveler contrat bi war a jeex rek ci njeexantalu mois de juin bi xam daal ci la ñu daal di nekk ak équipe boobu bi xam daal moo di Barcelone. Journal bi di ñu xamal ne moom Ousmane Dembélé kay yéeneem ak bëgg-bëggam lépp mooy des Barcelone, te Xavi Hernandez waxtaan na ak moom te nag doon na def lépp pour convaincre Ousmane Dembélé mu des foofu ca Barcelone. Lam bëgg moom Xavi mooy Ousmane Dembélé nekk ci effectif am ci le 4 juin bi nga xam daal ci la ñu daal di wutali, de booba day yemoo contrat wu Dembélé jeex ak kooku rek di Barcelone. Journal bi ñu xamal ne Ousmane Dembélé ak entourage am kay fi ndool ba léegi rek ñoo ngay am yaakaar des rek foofa ca Barcelone, doonte ay rumeur moom ma ngay jub rek ne boo matul mu dem Chelsea wala Paris Saint-Germain, waaye nag mu ne des Paris des Barcelone daal Ousmane Dembélé gën a jege jamono ji. Loolu bokk na ci le journal boobu di L'Équipe nekk fële ca France gën a xëy fësal. Journal bi di Mundo Deportivo daal dina ñëw.
Rek ci Jon Uriarte bi daal moo nekk nouveau président ci boobu rek di Athletic Bilbao. Ñu ne moom nag moom mujj gagné démb rek ca élection yi ak 46% rek ci kanamu ki daal moo di rek Iñaki Arrizabalaga bi nga xam daal moom la doon joganteel ak ki nga daal moo di Ricardo. Moom nag nee nañ daal dina daal di rek nommé entraîneur ki nga daal moo di rek Ernesto Valverde bi fi nekkoon rek entraîneur kooku di Barcelone. Moom Valverde nag moom la waxoon ne daal moom lay def entraîneur, te loolu fi mu toll daal moom moo daal di firndewu rek ne Bilbao seen entraîneur ci saison bi ñu daal di wutali rek doon kenn ku dul rek Ernesto Valverde. Jërë ngeen jëf mbokk ñu noonu doo fi ci Info Sport, loolu moo nekkoon xibaar yi ngeen jëlee woon ca yéenekaay yi. Kon dama leen di jox dox daje ba suba jàmm ci yeneen yéenekaay. Jërë ngeen jëf.